Dal leen ak jàmm ci Mbokki Ngaabu TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah qaafili zanbi wa qaabili tawbi sadidi liqaabi si tabul laa ilaha illa huwa ilayhi almasir. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh albashiru alnazir wassiraaju almunir, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa sallama taslima. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Nañu ragal Yàlla te bàyyi lépp loo xam ne lu muy tere la, ngir ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla la ñuy doon, ñi nga xam ne ñu am kóolute la ñuy doon bu ëllëgee. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquranul Karim ne: wala taqrabul fawaxis, bu leen jege ñaawteef yi, ma zahara minha wa ma batan, la ca feeñ ak la ca nëbb. Fawaxis yooyu, ñaawteef yooyu muy wax nag, njaaloo ca la bokk. La nga xam ne nitu yonent Yàlla Lóot doon nañ ko def itam ca la bokk, muy ak ngóor jigéen. Suñu Boroom nee na: wala taqrabu zina innahu kaana faaxisa. Kon zina tudde na ko faaxisa, wa saa sabila. Wax gi mu wax ci amal xawmi Luut, jëf ja nga xam ne moom la nitu Lóot ja doon jëf, ne wa Luutan is qaala li qawmihi atatuuna alfaxisa. Lóot ba muy wax ak nitam ña di leen wax ne li ngeen di def lu baaxut la, faxisa la ko tudde. Atatuuna alfaxisata wa antum tubsiruun. Suñu Boroom tabaraka wa taala tere nañu jege ko ni mu tere ku jege njaaloo. Waxul bu leen ko def, waaye bu leen ko jege, wala taqrabu. Noonu la tere itam ku jege lépp loo xam ne lu yóbboo ci jëfi amalu xaw mi lot yooyu la, muy ngóor jigéen. Boroom bi ne: qul innama xarama rabbi al fawaxis ma zahara minha wa ma batan. Suñu Boroom na nga wax ne araamal na lépp loo xam ne ay fawaxis la, ay ñaawteef la, ya ca feeñ ak yi ca nëbb. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne amul kenn ku gën a fiir Yàlla. Looloo tax mu araamal lépp loo xam ne ñaawteef la, wu nëbbu ak wu feeñ. Ñaawteef yu feeñ yi mooy yi nga xam ne moom ña koy def nëbbuñu ko. Yu nëbbu yi nag mooy yi nga xam ne ña ngi koy def waaye dañ koy nëbb. Benn bu ci nekk nag bàkkaar la boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala digle nañu sori ko, ñu wattandiku ko. Wazaro zahiral ismi wa batina, bàyyi leen bàkkaar bu feeñ ak bàkkaar bu nëbb. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee lan mooy al ismu, mooy bàkkaar, mu ne: wal ismu maa haaka fi sadrik wa karihta an yattaliha alayhi nnaas. Mu ne al ismu, bàkkaar daal, mooy lu ne ñagg rek ci sab xol, nga def ko ba noppi daal, waaye mu ne ñagg ci sa xol daal, mënoo ko jëllale, te itam bañ nga lool nit ñi yëg ko, nit ñi xam ko. Loolu moom foo ko defee rek, bul naan xawma tegtalam, waaye xamal ne loola mooy tekki ne bàkkaar la, jëf ju baaxut la. Yenn boroom xam-xam yi wax nañ ne nit ki su fekkee mi ngi wattandiku ak mooy Yàlla ci saayir, ci lu feeñ, waaye bu wéetee ci lu nëbb du ko wattandiku, loolu day tegte kon bàyyi ga muy bàyyi mooy Yàlla ga ci saayir ci kanamu nit ñi, bàyyiwu ko ngir jaamoo ko suñu Borom tabaraka wa taala ak topp ndigalul suñu Borom, waaye daf koy bàyyi ngir ragal xasu nit ñi. Mu ne nag koo xam ne xasu nit ñi moo gën a rëy fi moom mbugalum Yàlla, kookee day ragal nañ ci moom ne ak naafiq mi ngi ci moom. Suñu Borom tabaraka wa taala tëral na ay sabab yoo xam ne day tax nit ñi sori lépp loo xam ne lu leen mën a dugal ci ñaawteef la, lépp loo xam ne lu leen mën a dugal ci jëf ju baaxut la. Suñu Boroom digle damm ab gis.
Bu dee góor ñi nañuy damm seenu gis ci jigéen ñi, jigéen ñi itam nañuy damm seenu gis ci góor ñi. Borom bi ne qul lil muminina yaquddu min absaarihim wa yaxfasu furujahum. Waxal ñi gëm Yàlla ñu góor ne leen nañu damm seenu gis, bu ñu xoolee nañuy lamsal, nañuy xef, buñ na jàkk mbir rek di ko xool di ca xalaat ci loo xam ne lu daganut la. Ndoola kat moo gën a mën a sàmm seeni pëy, te loolu moo gën a sell ci ñoom, gën a mën a sellal seenu xol. Borom bi nag lu ci waay def xam na ko, inna Allaha xabirun bima yasnaun. Suñu borom tabaraka wa taala tere na jigéen ñi ñuy feeñal seeni taar, li ñuy dolle ab taar tax nit ñi gën a am xemmemteef ci ñoom. Tere nañu di ko xemmem ci ku dul koo xam ne seeni maxaarim la, muy koo xam ne ku leen mënte denc la ngir jege gum leen jege ci bokk. Suñu boroom ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihin aw abaihinna, ba aaya ba jeex. Bu ñu feeñal seeni taar lu dul ci seeni boroom kër wala seeni baay wala daal ñi nga xam ne ñépp ñu leen jege lañ ci am mbokkuk jege ñaale. Suñu boroom tabaraka wa taala tere na itam jigéen ñi ñuy nooyal seeni kàddu ci bu ñuy wax ak ab jaambur, ngir balaa loolaa nekk sabab ci muy am xemmemteef ci ñoom. Borom bi ne fala taxdaana bil xawli fa yatma allasi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na wéetaay diggante góor ak jigéen goo xam ne ay jaambur lañu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wa duxuula ala nisaa, da ngeen moytandiku di dugg ci kër yi nga xam ne ay jigéen doo nga fa nekk. Benn waaye ci waa Ansaar ne ko waaw, bu fekkee nag daa doon mbokkum boroom kër ga wala mu doon mbokkum soxna sa, waaye nag nekkul ku ko xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu la ñuy tudde ay goro, nga xam ne daal ay goro la, rakki boroom kër gi la wala jarbaatam la wala magam la, xam ne day jàpp ne moom kër magam waxtu wu ne mën na faa dugg, mën naa nekk ak soxna sa magam ci barab bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alxamu almawt, ne nag boobu nag moo gën a garaaw sax nag, ne loolu moom mooy dee, ndax foofee nit ñi dul séentoo ak mbon, foofa la ak mbon gën a yomba amee, ndax day am lu ko protéger. Ab jaambur moom bu gisee mu dugg ci kër jàmbur, dañ ne diw day dugg na kër diw, nañ seet ba xam lu mu fay def. Waaye suñ ne rakkam moo fa dugg wala jarbaatam, ne ah kooku day ci kër ga la bokk, te fekk na loola nag moo gën a mën a andi musiba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaxluwanna ahadukum bimraa illa maa zi mahram, nee na kenn ci yéen bu mu wéet ak jigéen lu dul ne fekk na mahram jigéen jëkk ko araam, magam wala baayam wala rakkam, koo xam ne daal ku bokk ak moom la, fekke na jotaay ko. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ne laa taxlu wanna bimraa walaw kunta tuxafisuha alquran, nee na bul wéet ak jigéen doonte da nga koy jàngal alquran, doonte da nga koy jàngal alquran sax taxul, te loolu mooy li gën a tedd ci loo ko mën a defal, waaye loolu taxul ñu may la nga mën a wéet ak moom. Bokki jullit yi, amalu xawmi Luut, muy jëf ji nga xam ne nitu Loot yi doon nañ ko jëf, ñu koy tudde ngóor jigéen, di jiiti ko wax boroom ñaari tur. Loolu xam ngeen ne ci fan yii coow bari na ci lool, te loolu musibaam moo gën a rëy sax njaaloo, moo gën a rëy sax njaaloo. Moo tax mu ne ma tatoonal faahisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, yéen a ngi def ñaawteef foo xam ne kenn mësu leen ci jiitu ci bindeef yi. Su demee ba nag ba dégg kuy wax ne loolu alxuraan waxu ci dara, alxuraan waxul ne baax na, waxul ne bon na, dégg nañ ko koy wax ci réew mii, kuy askanoo diine di wane ne kilifa ak diine la, waaye kooko la ko dal mooy li suñu borom di wax kalla innal insana la yatgha an ra'ahu staghna, waaye inna ila rabbika ruj'a. Mu ne xanaa gisoo nit dana bew, innal insana la yatgha, lu koy bewloo an ra'ahu staghna, daa gis na daa woomal rek, daa am alal, loola moo koy bewloo ba dutu xam fa mu war a yem. Waaye nag na xam ne ci suñu boroom lay delluwaat, inna ila rabbika ruj'a. Li nga xam ne mooy jëf jooju muy ngóor jigéen, suñu boroom tudd na ko ci saar yu bari. Soo demee ci sooratul Aaraaf tudd na ko fa, soo demee ci sooratu Hóot tudd na ko fa, Soo demee ci suratul Namli tudd na ko fa, soo demee ci suratul Ankabut tudd na ko fa, soo demee ci Zaariyaat tudd na ko fa. Jëf ju mel noonu suñu borom tudd ko ci saar yooyu yépp. Nit dëgër fit ne alxuraan waxu ci dara, alxuraan aayalu ko, loolu lu ko gën a rëy amut. Ndax nit ki mën naa nekk ci mbonam, mën naa bañ a gëm dara, waaye nag dem ba di ko mel ne ku koy daganal ak di sosal suñu borom. Te borom bi nee na: wa man azlamu mimman iftara ala llahi kaziban. Ana kan moo gën a rëy ak tooñ kuy sosal yàlla lu dul dëgg? Loolu kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne ak mbon mi ngi tasaaroo, te ak mbon nag su tasaaroo te ña ca war a wax waxuñu ca, ña ko war a weddi weddi wuñ ko, ña ko war a ñaawlu ñaawlu wuñ ko, bu musiba ma ñëwee ci kaw ñépp lay dal. Borom baa ko wax: lu'ina lasina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Ñooñu nga xam ne rëbb nañ leen ci làmmiñu Daawud, làmmiñu Isa bni Maryam, te la waral rëbb ma moolu ga mooy daawuñ terente ñaawteef yoo xam ne ay nit a nga ko fay def, ña ko defut itam dañ caa noppi. Loolu musiba mu rëy la. Nasalullaha taala al afwa wal afiya fi dunya wal axira, wa an yarsuqana xasiyatahu fi lxaybi wa shahada, wa an yujannibana alfawaxish. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ak jàmm ci mbokki Ngabou TV, te ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi ndax ngeen di jot bépp vidéo bu mu dugal.